Nee nañu ndong.
Tey kan moo yëg ci kaw tribune bi?
Moo Bougane yéeg ci kaw tribune.
Pungal pungal bi.
Le Makilok.
Le Makilok.
Le bulldozer. Moom Bougane Gueye Dany nee na ñaar ñu xees daal la ñu gis ne kenn ki mooy yéeg, mooy dugg ci kër gu weex gi. Kenn ku xonq ki ñëwagul, kenn ku xonq gee fi des di wax. Moom Bougane Gueye Dany dafa wax nag comme na mu daan waxee ba tey ci nanu tegee loxo Ousmane Sonko. Actualité bi loolu la tey, yéenekaay yëpp daanaka si loolu la ñu xëy. Moom nee na Ousmane Sonko mii victime la, victime système bi la. Nañ waxante dëgg. Moom nee na jarul wiiri wiiri jaari ndaari. Nañ waxante dëgg. Ousmane Sonko mii daanaka nguur gi benn mission la am: faagaagal ko, éliminer leader bu Pastef, te mu ngi ciy dox. Bougane ay wax de, moom jiital gëm sa bopp mooy wax ba tey de. Nee na chef d'inculpation yi nga xam ne daanaka teg nañ ko ci ndodd Ousmane Sonko, wax ba dëgg neex Yàlla, dafa rusul, dafa xeeblu, dafa ridicule, amul benn fondement, base amu si, saful yàpp, saful jën, ajul ngooñ. Bougane ay wax ba tey de, du samay kàddu. Moo yëg ci kaw tribune bi wax. Nee na que le régime sache qu'emprisonner Sonko ou m'arrêter man Bougane Gueye Dany, la dynamique reste irréversible. Nee na machine bi wallaay enclenché nañ ko ba noppi. Askan wi ñoo ngi xippi seen i gët, xam nañu lu ñu bëgg. Ala accu amul dellu ginnaaw. Ñu jàpp Ousmane Sonko wala ñu jàpp ko moom mi ñu arrêté ko, taxul rek dem rek gëm rek dóor. Notre seul combat est une élection inclusive, na ñëpp bokk. Élection yu nga xam ne na ñëpp bokk, waaye du sëmbax lu, parce que am na ay candidats yoo xam ne wax dëgg neex Yàlla mën nañoo ñàkk nag. Mantu doo ñëw ñu pellee.
Waaw, loolu
Mantulaay dama ko bëgg.
Da ngeen di pelloo ba pare.
Mantu doo ñëw ñu pellee.
Du ñemee xool nit ñi de.
Day laaxatu parce que moom am na nu muy taxawee, nit ñi dootuñu déglu, dootuñu suivre actualité bi, moom la ñuy suivre. Nee nañu nag le leader bu Pastef fu mu nekk nii, juróom-ñaar ci ay chef d'accusation teg nañ ko ci ndodd bi. Juróom-ñaar laa la wax, juróom-ñaar yoo xam ne teg nañ ko ci ndodd bi. Yow am sa papa tey ñëwul tamit, monsieur le maire bu Guédiawaye, doo def li ngay def ba pare di safal nit ñi, ba pare di dem bàyyi li ngay def. Ah, Ousmane Sonko soobu na ci xiifal ndax nee na liñ ko teg dafa metti. Neen du lekk de.
Ndeysaan.
Xiifal la soobu. Tey ji nag dina jàkkaarloo juge d'instruction premier cabinet. Dinaa ñëwaat ci immigration bi nga xam ne daanaka defeti na yombe gaal ga ñu ngi koy wër, gisatuñ ko. Yow xuwaan maa ngi ñëw. Waxaguma say wax. L'Observateur ne affaire Ousmane Sonko diis na de. Juróom-ñaar ci ay chef d'accusation yi nga xam ne procureur teg na ko ci ndodd ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Bataille de contumace, ndax nag bu avocat yi jàppee na contumace bi tëb na, procureur la mu wax moo di laalewul benn yoon ak contumace ba, te contumace bi bu tëbee daanaka mën na bokk ca élection fii ñu toll nii. Les questions des enquêteurs et la déclaration réponse du leader de Pastef. Yéen kaay bi dikk na ci Mahmoud Diallo ak Sonko. Tey ñu fës kenn jàkkaarloo, ñaar ña xamante woon, ñaar ñëwoon ñoo fës kenn dajawaat tey jii.
Ñoo won ni waat.
La woon moo dikkaat lii lébu yi di wax laakoon faakoon ak ñaakoon. Mooy sunu bàkk: laakoon, faakoon ak ñaakoon. Waaye ñaakoon mooy ñaar ñii, Mahmoud Diallo ak Ousmane Sonko. Tey jii la waat seen face to face.
Njëkkoon nañ daje bi, mooy deuxième.
Mooy deuxième bi. Laakoon, faakoon, ñaakoon, fa ñu daje woon.
Fa la ñuy dajawaat.
Mooy faakoon. Laakoon ñaar ñëwoon. Laa non, ñaakoon mooy ñaar ñëwoon. Laakoon, faakoon. Kon la sababoon ñu dajawaat, xëj na bii nag am na différence. Légèreté ñu ne am na suñuy frontière de.
Ah, bravo.
Suñu frontière bi lu muy niru.
Mais Fofana a souligné un fait.
Rido Maïga.
Damay laaj rek.
Suñu frontière bi lu muy niru.
Quelles sont les actuelles relations entre la France et le Sénégal? Qu'est-ce qui se
Waaye dama ne relation bu mu manti doon, loolu seen relation la ñoo xam, waaye suñu frontière suñu sécurité la, ñooy borom. Yoonu France nekk.
Mais Mambay rappelé ne Omar Sarr.
Dem na fi Mauritanie ne dama demoon seetaani cinéma, jaar ci fan ne Ci dex gi ne dama demoon seetaani.
jaar ci dex yi. Traversé demaat dikkaat.
Ndeysaan.
Omar Sarr bu Dagana.
Mel ni mi.
Ñoom Guy Marius Sagna yi bi ñuy tëj.
Lii dugg leen di.
Sénégal ak Mali à cause du coup d'état.
Lii dugg leen de.
Ñoom dugg nañ ci àll bi, jaare noonu dugg biir Mali.
Dugg leen de.
Kon nag nañ bàyyi xool.
Dugguleet lii nii.
La traque contre l'avocat, la perquisition chez Sonko et l'arrestation du présumé complice. En tout cas, lu mu ci manti doon, moom Juan Branco, yaa ngi mel ni xale bu réer fu mu nekk nii. Ñu ngi lay wër de, ñu ngi lay wër. Te Juan, gis ngeen nu mu defee kii wam, jékki-jékki ne tël def showam, ne waat jóg ne fees. Taxawul de.
Yenn avocat.
Dañu ko jiital.
Mais nee na nag nous sommes venus pour dire que nous ne reculerons pas.
Reculé wul, waaye daw na.
Ah.
Dugg ci oto dem.
Kon daa ba pare daw.
Ah, loolu loo koy méngale wax dem.
Ñu posé ko question, dafa jóg.
Journaliste mayul journaliste yi ñu posé question.
Yàggee gars yi fekk ko ko.
Moom booy jinne la kon.
Ah.
Waaw.
Non, dama ragal dafa takk meles.
Wala mu am ginnaaw lool.
Amul be yow daal ginnaaw goo moom boo loo mënti am ginnaaw, boo waxee toogal assumé def sa point de presse ñu posé. Mais dafa tas, dafa tas parce que point de presse bu avocat yi Ousmane Sonko dafa neexoon, gars yi di développé di toj.
Bi mu jógee.
Gars yi bëgg.
De presse bi tas.
Mais dafa ñëw dugg yàq point de presse bi, jóg dem, point de presse bi tas.
Mais dafa créer ça malaise parce que.
Mais attends.
Les Demba Ciré Bathily, il n'était pas.
Maître Bamba Cissé moom xamul woon sax nag surprise la ko affaire yi dikkee. Mais c'est fekk avocat yi nekkoon ci foo xam ne nii gars yi ñu ngi doon déglu di joxe info di toj, mais mu dugg def show am dem yàq point de presse
Donc ñoom sax ci seen i biir peut-être que
Non, xamuñu, xamuñu. Libération yéene kaay daal di siy dikk. Procureur bi la muy réclamer moo di mandat de dépôt, moom la bëgg. Juan Branco ne mu ngay défier procureur, nee na ko man wax fa dëgg neex Yàlla, ko may seet maa ngi nii, daw ma daay yow ma du man nga soxla, maa ngi nii taxaw.
Fanfaronade contre pantalonnade.
Fanfaronade ñoo ngi xaar la dugg tigi.
Waa ana fanfaronade.
La dugg tigi.
Pantalonnade ngi nii nag.
Pantalonnade.
Nee na ko man daw ma daay yow ma du man ngay seet, maa ngi nii, man ngeen soxla, maa ngi nii.
Ku ma doon laaj maa ngi.
Maa ngi.
Ku ma doon
Ragal du ko def.
Nga yengi.
Juan Branco lu mu def nii risque la, ragal du ko def.
Déedéet.
Risque la, ragal du ko def. Juan Branco débarque au Sénégal en passant par la Gambie. Gii la jaar, jotewul dara Gambie, bu ko neexee jaar foofu. Li mu jotee ñun kay mooy lu mu fa jaar dugg sunum réew.
Mais
Bakkenu Sénégal si bakken bi Gambie.
Mandat d'arrêt international kay, kon kay réew mu dëgg tànk war nañu aviser Sénégal.
Da nga xam nu mu duggee fii, ku la ne mël fawul wala mu sol kii capuchon.
Mais kayit la ñuy xàmmee nit.
Ah, mais en tout cas daal dugg na. Démb ki ngeen gis nii Juan Branco la. Monsieur le procureur, me voilà, je n'ai pas l'âme d'un fugitif. Man boo ma xoolee nee na moom ay ancêtre am, ay maamam ragal bokku ci, ay maamam tapet amu ci.
Lu tax toogul xaar?
Ah.
Lu tax toogul xaar?
Ah, moom daa def li mu def ba pare rek dem. Xëj na moom def na l'essentiel li ko fi andi mission ma tax nag. Juan Branco nee na moom ay juróom-ñaari maamam boo leen di seet ragal amu ci, tapet amu ci. Nay leer, ragal ma su see am. Moom Juan Branco mooy wax ci yéenekaay bi Sonko et le risque de mandat de dépôt. Tey ji soo moytuwul de mandat de dépôt lay laal moom Ousmane Sonko. Yéenekaay day wax. Pape Alé Niang woolu nañu ko.
Moom tam day grève de la faim.
Moom ma nga ca xiifal ko moom Pape Alé Niang.
Vendredi même ou samedi? Samedi.
Ah.
Depuis samedi dañ ko oolu rek moom mu grève.
Toussaint Manga convoqué nañ ko tey jii, ñu ngi koy wër moom it. Maître Ngagne Demba Touré ñu ngi koy wër tey jii.
Ah oui?
Ah, Ngagne Demba kay.
Ñu koy wër wala.
En raison de
Mu ngi nii Ngagne Demba Touré recherché.
En raison de quoi?
Ah, kooku laaj man mii, man maa convoqué, man maa convoqué, waxuma de ah.
Appel à l'insurrection.
Appel à l'insurrection. Temps yi daal mi ngi doon def campagne bu am solo, duggoon na Tëngéej sax, mu ngi doon def liggéey bu am solo de ci waa Pastef mobilisé.
Pour dissoudre Pastef quoi.
Ah, Mbaadu nga ne Yaasin.
Ma ne tout ça pour dissoudre Pastef.
Mbaadu foofu la ñu jëm. Am na yéene kaay bu ko wax de. Sept juróom-ñaar la ci ay péché yu nga xam ne daanaka moo tax Ousmane Sonko mi soo moytuwul daañ ko téye tey jii. Plusieurs leaders de Pastef et l'avocat Juan Branco fu mu nekk ni ñu ngi leen di wër, ñu ngi leen di wër laa la wax. Li nga doon wax en sànq, Walf Quotidien moo ko wax. Accusation yi ñu teg ci ndoddu Ousmane Sonko mi, militants yi ñu jàpp, yi nga xam ne jàpp nañu leen tëj, yàgg nañ ci kaso bi, lañ ci jublu du lenn lu dul la dissolution de Pastef. Dafa mel ni instant bi tànk yooyu lañ ne Pastef. Yéenekaay bi nga xam ne moo di Le Soleil sax temps yi dafa topp actualité bi de, affaire Ousmane Sonko, ce que reproche le procureur au leader du Pastef cité dans cinq dossiers en instruction. Maire bi Ziguinchor, juróom-ñaar ci ay chef d'accusation daanaka moo koy yoot. Juan Branco ma nga ca biir. Lundi de tous les dangers, en tout cas Sud Quotidien noonu la ko tuddee.
Sud Quotidien noonu la ko tuddee, palais de justice, Sonko en grève de la faim. Fu mu nekk nii jigéen soo fu mu nekk nii comme meew ci taal, ñu ngi koy surveiller nu ne.
Ci Yàlla.
Sonko ñu ne descente, la descente aux enfers. Dossier yaa ngi nii, la ñu koy toppee bokk na ci, jëlal benn.
Benn.
Mortal Kombat.
Ci Yàlla.
Jëlal ñaar.
Ñaar.
Force spéciale. Jëlal ñett.
Ñett.
Dossier commando. Jëlal ñeent.
Ñeent.
Cocktail molotov ya.
La.
Jëlal juróom.
Juróom.
Combat final.
Ah.
Ba mu fi woote woon cooki fin. Cooki fin ji ci la bokk. Le procureur lii la jël tekk ci ndodd Ousmane Sonko. Ñu doon wax naan contre X, nee nañ X bi nag mu ngi doog a feeñ.
Procureur recul.
Procureur daf mel ni ku mer. Mortal Kombat, force spéciale, commando, cocktail molotov, combat final, ces dossiers yi nga xam ne daanaka procureur teg na ko ci ndodd Ousmane Sonko. Cheikh Oumar Anne wax na ci biir Ousmane Sonko. Poursuite contre Ousmane Sonko, les avocats de l'opposant démontent les arguments du procureur. Fa ñu ko doon démonter nag, di ko wekki benn par benn, ñëpp di déglu. Affaire bi am sens lool fa la Juan Branco dugg perturbé lépp ba gars yi ñu commencé réer. Ñu dem ci Le Point yéen kay, tey sax dafa topp actualité. Décision du procureur d'arrêter Sonko, Ousmane mii dans de beaux draps la wax. Fu mu nekk soo moytuwul Rebeuss ne nañ defar nañ ko ba mu jekk, lal tapis rouge. Waa Benno Bokk Yaakaar nee nañu askanu Sénégal xippi leen seen i gët te xool. Waa ji ndëg la woon ci seen tànk, woote fitna, kaay leen xeex, moom la daan def. Tey nee nañ ko coppet yóbbu. Yéen waa Yewwi Askan Wi nag, war ngeen xam ne nag boo leen dee ay responsable di responsable et de sournois. Waa Benno Bokk Yaakaar ñoo pointé du doigt noonu. Waa Yewwi Askan Wi.
Mais léegi, est-ce que l'État ne serait pas responsable ci situation bi nga xam ne dund nañ ko? Bu fekkee ne dañoo remonter les faits ba 2021, kon li xew mars, plutôt le premier ak le 2, le 3 juin, ba ay nit ñàkk ci seen bakkan, est-ce que arrêté woon loolu par rapport ak li ñu jàppoon gënul woon ñu xaaraat ay nit ñàkk ci seen alal, ay nit faatu, tey ñu bëgg a jël lépp gàll ko ci kaw ndoddam?
Ok, da nga jàpp ne kon état am na ca wàll.
Ah mais.
Waaw, responsabilité partagée.
Oui, bien sûr.
Les responsabilités partagées.
Oui, mais bu fekkee ne mënoon comme nii niñ ko Ah, bien sûr.
Mënoon nañ ko teel a arrêté. Waaw.
Benn simili.
En tout cas foofee sa Touba de ndigal jëfe.
Waaw.
Ñàkk koo def teggi ndigal. Foofee sa Touba boo fa demee gaañu doon manifester, dañ ne leen mukk du fi.
Fabrice mu ne waa ji mu def dafa gàddu xaram ak kii.
Waaw, dinaa dumba.
Waaw.
Le mandat.
Waaw.
Le mandat maa ngi ciy ñëw, jël sa temps rek, bul yàkkamti. Tempo.
Waxtu Waxtu wi rek.
Tempo.
Yàkkamti dem pay.
Tempo.
Waxtu wi rek.
Yóbbu dëgg ak gën.
Waaw, dëgg la.
Baye Fall yi nee nañ foofee kenn du fa manifester, nay leer.
Ndeysaan.
Kuy manifester demal feneen, du samay kàddu nag. Le mandat, Ousmane Sonko soobu na ci xiifal. Bougane Gueye Dany nekk yaa wax dëgg, da ngaa sonn, dañ la tañamal. Metti na lool li nga dund nii, dafa metti. Waaye nag bi yeboo nguur gi xam ne arrêté Ousmane Sonko wala arrêté ko moom Bougane Gueye Dany, bi yeboo ñoo xam ne du yomb de. Bougane indigné par les preuves et les actions du procureur qui déprécie notre système judiciaire. Bougane Gueye Dany moo fëgg ci table ji. Nee nañ yomb na torop nag. Yomb na niñ ko bëgg a tegee loxo nii, waaye xel xalaatu ñu bàyyi mu sedd. Waaye man damaa jaaxal waaye Yewwi Askan Wi dégguma leen.
Moo tax ma ne leen ñi Ba yëpp kenn déggatu leen.
Waa F24 dégguma leen.
Bougane mi ñu doon wax ne.
Benn Bougane nga si wax ci turu gëm sa bopp lay waxee.
Wallaay dëgg la.
F24 gisuma guma seen communiqué wala gën nañ communiqué. Waaye Yewwi Askan Wi gisuguma seen communiqué.
Menn Bougane boobu ba léegi.
Est-ce que ñoom xam nañ nu mbir yi demee sax?
Le regard.
Est-ce que xam nañ nu mbir yi demee ñoom ci boppam? Bougane Gueye Dany ci le regard, Sonko est victime du système qu'on est en train de combattre. Ñoom ci boppam système bi ñuy xeex moo leen teg fitna, jàkkaarloog ñoom di defante ñoom. Bougane mer ba put fëgg ci table ji, nee na mii procureur waxee wax fa dëgg neex teg ko fenn. Li ñu bëgg mooy faagaagal ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, waaye duñ ko nangu. Les lourdes charges du procureur, Bougane Gueye Dany sa la wax, appel à l'insurrection, association de malfaiteurs, atteinte à la sûreté de l'État, association de malfaiteurs en lien avec une entreprise terroriste, complot contre l'autorité de l'État, actes et manœuvres à compromettre la sécurité publique. Sàcc téléphone portable la ñu ko tëjee. Lii yëpp nag.
Pourquoi ñu ne Non, pourquoi ñu ne sàcc?
comme kay. Ah déet, ñoom ñoo sàcc, xëy na acte bi.
Non.
Prendre malgré la personne, c'est voler.
Bougane Gueye Dany signale des motivations douteuses. Ces arrestations s'inscrivent dans une stratégie plus large visant à éliminer tout ce qui entrave les plans du régime en place. Kon Bougane moytu.
Ah.
Kon nag xam naa yaa ngi seen 10 heures.
Yow leaderu gëm sa bopp mooy tul.
Seen champ de tir. Moytul.
Waaye moom nee na ragalul loolu, risque la. Ragal du ko def.
Aywa, merci.
Je mets en garde le gouvernement contre ces manœuvres. Moom mooy wax de. C'est que moom wax fa dëgg fitam bii ma dama xam.
Mu ko jëlee.
Yàlla baax na, yàlla bëri na sutura. Bougane Gueye Dany loolu la wax kon ci grand place yéene kaay. Waaye nag di fàttali, maa ngi ko wax sànq de ah. Laata rek maa la ko ñaan ah.
Aywa.
Ana tribune yéene kaay ñëw na ci gaal gi nga xam ne, xam nga man sax man lu laal géej gi rek faw ma cof ci. Gaal gi nga xam ne lumpul la tëmbe, 140 ñoo nekk sa biir ci ay ndaw, ba léegi kenn xamul gaal gi fu mu féete. Dañoo demoon dëkk ay fan a ngi nii, ñoo ngi seet ba sonn, mën ñoo fexe ba gis. Gis ñu ko fenn. Lu mu ci man ci doon nag, waa Benno Bokk Yaakaar foofee maa ko si ñambaas. Waa Dagana nee nañu candidat bi gën bu baax bi moo di Amadou Mame Diop nii nga xam ne tuuti wax jëf lu bari. Dénk nañu ko assemblée nationale, coow jibul. Yàgg naa nekk assemblée nationale. Moom Amadou Mame Diop, ba muy nekk député kenn nekkul député.
Amadou
Ba muy nekk maire kenn nekkul maire.
Amadou
Tey jii nee nañ waa Dagana, président Macky Sall, boo bëggee candidat boo xam ne mooy bu baax bi, ñëpp topp ci ginnaaw, zéro dégât, Amadou Mame Diop a ngi bu Dagana.
Waxtu wi jot.
Mamadou Fofana noppi.
Gën a fës ci boppu xibaar
Mamadou Fofana bu yàqal waa Dagana.
Nag bàyyi jàmbur nag yow moo tax
Amadou Mame Diop mënul jiite assemblée.
Aywa, aywa.
Mamadou Fofana la gën a fës ci.
Lu gën a fës ci boppu xibaar yi, s'il vous plaît.
Waaw yow, waaw.
Aywa.
Yow mënoo gérer assemblée nationale.
Bàyyi.
La solo dara ëpp nga bëgg.
Yow Waa Dagana am nañ droit tànn Amadou Mame Diop.
Aywa. Aywa, aywa.
Nañ droit kay.
Aywa.
Amuñu droit tànn Amadou Mame Diop.
Merci.
Am nañ droit tànn Amadou Mame Diop bàyyi fa Dagana Omar Sarr.
Waaw, ok.
Jot na Mame Mbaye.
La jëkk a defal moo di Ousmane Sonko mu nga xam ne tey dina jàkkaarloo doyen des juges Omar Mahmad Diallo tey ji si altine ji ngir nag tontu sax nga xam ne mooy laajte njiital Pastef. Dañu ko teg loxo àjjuma ci ngoon, mu nekk en garde à vue, ci position boobu la nekk te sûreté urbaine bu Dakar. Juan Branco moom it ñu ngi koy wër ne xale bu réer fu mu nekk nii. Waa sûreté urbaine ñu ngi koy ak waa DIC moom ci boppam mandat de dépôt international la ñu ko dóor ci ndodd wa procureur de la République moo def lu nu mel ce tribunal bu grande instance hors classe bu Dakar. Loolee depuis le 14 juillet dernier la. Waaye nag démb dañoo jékki-jékki rek gis ko mu ne dikk, mu dikk ci point de presse bu avocat yi, wax la muy wax daal di dem. Daañu ci dikkaat ci bi la jotaay xibaar. Mangaat gi ñu doon waxtaanee sànq, gaal gaa nga bawoo sa Fass Boye. Loolee mat naa léegi 19 fan, 150 ci ay ndaw ña nga ca, 50 moo ni ñooy capitaine ya di ay nappkat, ña nga bawoo ca Fass Boye, jóge ak lit ci commune bu Daaru Xuddus, département bu Tivaouane. Depuis le 10 juillet la ñu dem, waaye ba fii fratali xëdde ñu ngay seet kenn gisu ko. Tàggat yaram, afro basket lay doon, jongante jigéen ñi ci wàllu basket, Kigali, Rwanda, Sénégal nërmeelu ñaareel bi yoon ci kanamu Mali, 72 49, 23 points d'écart. Sunu gayndey nag daanaka seen ak jàll ci quart de finale yi dana jafe lool bu ñu sukkandikoo ci Moustapha Guèye, seen ab coach. Daan ca ndax soxna Fa Sadio bi Buka si bii la jotaay xibaar jeexalee ko li yéene kaay xëy fësal ak Mantulaay ci bundooy faram fàcce gi nees kis doon.
Voici Trafic News.
Allo Papa Lé, nuyu naa la.
Waaw.